Hamalnaakum, ñoo leen yen, fil jaariyati, ca gaal ga ba suuxu leen. Li naj'alahaa, ñu def gaal ga, lakum ñeel tazkiratan mu dig waar, wa ta'iyaa di ko wattu, uznun ay nopp, waa'iyatun yoo xam ne aji wattu lañ. Wante xisaab, yowmal xisaab dafay am abraar nu leen Yàllay defal, waaye dafay am fujjaar fu ñu jëm. Buur ne fa iza nufixa, ndem waleef na, fi sóori, ca bufta ba, nafxatun wal waaxidatun benn, wa xumilat yeneef al ardu suuf sa, wal jibaal ak doj ya, maanaa ñu yen leen, maanaa ñu sant leen, togg leen ne dem leen, fa dukkataa ñu mokk, dakkatan ak mokk, waahidatan benn, fa yow may sin keroog booy laajte waqaat lay tabbi waqeetu bés pénc nag. Wan shaqati xotteeku sama wa asamaan, fa hiya moom yow may sin keroog waahiyatun lu doyadi la, ñu xar-xaree ko. Wal malaku malaaka ya ala arjaayin ca wàlli jàmm, wàlli boor bu nekk rek. Wa yaxmilu keroog dana yenu arsha rabbika, arshi sa borom, fawqahum ca kaw seen ñoom ñëpp, yow may sin keroog samaaniyatun juróom-ñetti malaaka ñu yenu arash dal di ko indi. Yow may sin keroog tu'raduuna leen def di gaaral leen, keroog dañ leen di exposé ca kanam Yàlla, kenn du sol dara, kenn du nëbbu, laa taxfaa du nëbbu, minkum ci yéen xaafiyatun lenn lu war a nëbbu keroog du nëbbu. Fa amma man bu keroogee ndaal koo xam ne ootoy joxe na kitaabu téeram bi yamini ci ndeyjooram, fa yaqulu moo kooka mooy wax rek haa umma jëlal jàppal, iqra'u jàngaleen. Day kontaan ba kum romb ne xoolal liñ ma defal, xoolal liñ ma may, xoolal point yiñ ma jox, iqra'u jàngaleen kitaab yi sama téere. Inni man de zanantu wóolu naa ne anni man mulaqin aji dajale xisaab yi sama xisaab, fa huwa kooku fi ichatin ma nga ca dund ba radiyatin buñ gërëm, fi jannatin ci aljanna aliyatin bu daa ji kawe, xutuufuha meññetam ma daaniyatun aji jege la. Ñu naan kuloo lekk la, washraboo ngeen naan, hani an mbirom ngeen nekk ñu ñuy ndokkeel, bi ma aslaftum ngir li ngeen doon jiital ci topp Yàlla, fil ayaami ca fan yàlla xaaliyati yi di aji wéy mu di àllaaxira. Waa ma man daal koo xam ne wa tey joxe na kitaaboo téeréem bi shimaali ci càmmoñam, kooku nag fa yaqulu mooy wax naan yaa laytani yelente man lam uuta joxe suma sax kitaabiya sama téere, wala ma adri xaw ma tey maa xisaabiya lan mooy nekk sama xisaab. Yaa laytaha yelante dee ga ma dee kaanan mu nekk alqaadiya di aji jeexal ma duma dekki. Maa axnaa du jëriñ anni ci man maliya sama alal, halaka dee na alkuna anni wala sama sultaan yi sama kattan ak sama man-man. Yàlla ne sa coow bari na, xuduuhu jàppaleen waa jooju, fa xuluuhu yeew leen ko, gax leen ko, summa salluhu na ngeen ko jaarale aljahima safara, summa fi silsilatin na ngeen ko yeew ci ay càllale, zaruha yoo xam ne xasabam boo ko doon natt 70 ziraan 70 xasab la, faslukuhu sóob leen ko safara, ndax innahu kii ci àddina kaana nekkoon laa yuminu daawut gëm billaay ci Yàlla alazim bu daa ji màgg, wala yaxuddu daawul ñaax ak digle ala taamil miskin leel miskin, fa laysa loo ñeelu ko al yawma tey fii ci àllaaxira huna fii du fi am xamimun xarit bu koy dimbale, wala taamun du fi am wenn ñam bu muy lekk, ila min xislin xanaa dëtti wànjar, laa yaakuloo xislin mooy loo xam ne du ko lekk il xatiun lu may def ko ci bakkaar. Ulama yi dañ ne xislin mooy dëtti wànjar, wala kulli xaal deret la gën a jege. Ñu ne deret xislin mooy boo jëlee ndawal gu tooy nga teg ko ci bant buñ koy lakkee, balaa muy ñor dina am lu cay senn di ci génnee loo xam ne ni deret lay mel te ñoragut, loolu mooy xislin. Mu léegi nag nit ñi nga xam ne ñi nga ca safara la ñu leen di lakk di jàllar bi lay siit ci ñoom ñu boole ko, loolu moo di xislin. Loolu lay jox ñenn ñi it ñu lekkaat ko. Mu ne laa yaakuluhu ilal xaati'uun, lu may def ko ci bàkkaar yi. Yàlla ni mu amee yërmande la amee mbugal mu metti. Fala uqsimu man duma géñ bi ma tubsiruun li ngeen gis, wa ma laa tubsiruun ak li ngeen gisut. Lu Yàlla ne du ci géñ sax, loolu mën na ngéñ. Innahu naka alquran ji la qawlu rasulin, waxu ab yonente la karim bu tedd. Wa ma huwa déet alquran bi qawli shaa'irin muy waxi waykat, qalilan gëm Yàlla gu néew maa tu'minuun mooy seen ak gëm. Wala bi qawli kaahinin, alquran du waxu buxaaba, qalilan waaru gu néew maa tadakkaruun mooy seen ak waaru. Alquran tanzilun lu ñu wàccee la min rabbil alamin bàyyi ko ci borom mbindeef yi. Walaw taqawwala su fekkoon ne sos na wax waxlu na alaynaa ci ñun yonent bi, bu fekkoon moo wax waxlu waxi boppam teg nu ko baadal aqawi leen ci wax, kon buñ ko jàppee la axadnaa ñu jàpp minu combil yemeni ci ngéñ ba mu géñal ñu. Su ma la qataanaa danañu dagg minu ci moom alwatiinu bu ma xolam gi. Fa maa minkum nekkut ci yéen min ahadin kenn xaajisina ñoo koo xam ne moo koy xajsu, moo koy yiir, moo koy rawale anu ci moom, min ahadin kenn.
Wa innahu, alquran ji, la tazkiratun, waar la, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Wa inna, ñun, la naalamu, danañu xam ne annakum, anna minkum, nekk na ci yéen, mukaddibina, ñuy weddi. Wa innahu, naka téere bi di alquran, la xasratun. Wa innahu, naka weddi ko, la xasratun, rëccu la, alal kaafirina, ci yéefar yi. Wa innahu, naka moom, la xaqul yaqin, mooy dëgg gu wóor gi. Fa sabbih, na nga sellal sellal tey sabbaal, bismi rabbika, turu sa borom, al azim, bu dee aji màgg. Yàlla ne waaw, saala laaj na saailun kuy laaj, te mooy Nadr ibnul Xaaris, bi adabin, ci mbugal, waaqin, muy tàbbi si ëllëg, lil kaafirin, yel yéefér yi. Na nga ko wax ne bu ñëwee, laysa lahu, ñeerut mbugal mi, daafiun, jenn aji jiñ, min laay, ci Yàlla. Zil maarij, Yàlla mi borom yéeguwaay ya, Yàlla mi def ay escalier ak yéeguwaay kookule. Taaruju, di yéeg, almalaykatu, malaaka yi, wa ruux ak Jibril, ili jëm ci moom, fi yawmin, ci bés boo xam ne kaana, nekk na, miqdaaru, kemam, 50,000 sanatin, 50,000 at, muy 50 000 ans, mooy benni at ca Yàlla. Fasbir, muñal, sabra nag muñ, jamilan, gu rafet. Innahum, naka ñi weddi, yarawnahu, gis nañ àllaaxira ne baidan, lu sori la, waaye wa naraahu, gis nañ ko ñun ne qariban, lu jege la. Ndax bu ñëwee mooy yawma takuunu, bés bay nekk sama asamaan, kal muhli, ni ki xànjar bu ñu réyal, wa takkuunu, nekkal jibaalu doje, kal ihni, ni ki ngëndal, mooy witteen wu nooy. Wala yasalu, du laaj, xamimun xarit, keroog xamimun xarit ba dara. Yubassarunahum, xamaloon nañ leen. Yawaddu, keroog dina mébét, al mujrimi, def katab bakkaar, law yaftadi, su mënoon a jotu, min adabi yawma idin, ci mbugalam keroog, mu jël ay doomam yépp jox leen Yàlla te mucc, wala mu jël jabaram jox ko Yàlla te mucc, wala mu jël mbokkam jox ko Yàlla, wala ay sëtam, kon dana ko def. Moo tax mu ne yawaddu, dana mébét, al mujrimi, def ko ci bakkaar, law yaftadi, su mënoon a jotu, min adabi yawma izin, mbugalam bés boobale, bi bani, ay doomam yépp, wa saahibati, ak jabaram, wa axi, ak mbokkam, wa fasilati, ak la faccee ci moom, lati bi nga xam ne tu yi moo ko doon aar, wa man fil ardi, ak ñi ci suuf yépp, bu yeboo Yàlla lakk leen jamian, mboole seen, su ma yéen ji topp moom ñu musal ko rek. Kallaa, déedéet, innaha, naka moom kay, laza, aw lakk wuñ tuddee laza la, nazaatan, day ñori, li shawa, ci deru dend buñ waay buy wàjj. Tad'u, dana woote, man adbara, képp ku ko jox gannaaw, wa tawallaate mu dëddu alquran, wa jamaa, mu boole, fa awaa, te mu denc ko, te mu wattu ko, bañ koo joxe ngir Yàlla. Kooku loolu moo di ak payam. Innal insaana, nit, xuliqa, bindeef na ko, halu an, mu nekk ku yàkkamti rek, halu an, mu nekk koo xam ne, halu an, mu nekk koo xam ne dafa yomb ragal daal, dafa ku tiit, maanaam ku yomb jàq la, dafa gaawtu. Dañ ko bind mu nekk kuy gaawtu, halu an, mu nekk ku gaawtu koo xam ne dafa yomb tiit. Ndax ida massahu, ndem laal na ko, charru, aw ay, jazuan, mu nekk koo xam ne aji ragal la. Wa ida massahu, bu ko laalee, alxeyru, aw yiw na ba mu am, manu an, mu téye nag, bañ na du joxe. Illal musallin, lu may jullit ñi baax ñi julli, ñoom duñ mel noonu. La jëne ñi nga xam ne hum ñoom daaimuuna, way sax lañ, ala salaatihim, ci seeni julli. Wala dina ñi nga xam ne fi amwaalihim, nekk na ci seen alal yi, xaqun, droit, muy xaq, maalumun, juñ xam, li saa'ili, ki dox di yelwaan am na ca droit, ñu jox ko ca, wal mahrum, ak ki ñu xañ te yelwaanut. Wala dina ñi nga xam ne yusaddiquuna, ñooy dëggal, bi yawmi diin, bés penc, ñooy xam ne dëgg la. Wala dina ñi nga xam ne hum ñoom mushfiquun, way ragal lañ, min adabi rabbihim, mbugalam seen borom. Inna adaba rabbihim, naka mbugalam seen borom, xeyru mamuun, duhut lu ñu wóolu de, maanaam bu ci kenn naago ba bu wóolu ko yaakaar ne du ñëw ci yow. Wala dina ñi nga xam ne hum ñoom xaafizuun, way wattu lañ, li furuujihim, seen pëy, ila ala azwaajihim, lu mooy seeni jabar, aw ma malakat, wala la moom na ko, aymaanuhum, seen ndeyjoor, fa innahum, ñoom ñooñu, xeyru malumiin, duhut ñu duhuñu ñu ñu yedd. Wa man ibtaxaa, ku sàkku na, waraa dalika, lu nekk ci gannaaw loolu, fa ulaayika, ñooñu mu ñoom, al aaduun, ñoo di ñi tooñ, ñooy ñi jéggi dayo. Imaamu Malikin bañ ko laajee liwaatu, mu ne leen daganut, bàkkaar la bu mag. Ñu laaj ko ku jigéen ki def ay pexe ba mel ni ma ngi jote ku góor, te ci ay pexem la ko def wala ci ay cëram la ko defee, Wala ku góor ki def noonu ci ay cëram la ko defee te ku jigéen nekku fa. Ñu ne loolu de xam naa dagan na. Malik ne Yàlla de li mu wax moom daf ne ñi wattu pëy ba mu des seen soxna ya ak seen taara ya, daf caa teg nag ne wa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun. Bépp pexe moom moo defati rek waraa zalika la, kon dagan. Wala dina ak ñi nga xam ne hum ñoom li amaanatim seen kóllëre waa dim raawoon way sàmm lañ. Wala dina ñi nga xam ne hum ñoom qaayimuna dañuy taxaw bi shahaadatim seeni seede. Wala dina ak ñi nga xam ne hum ñoom yuxaafizuun dañuy wattu ala salaatim seeni julli. Ulaayika ñii laa wax ne fii jannatin ñoo nekk ci aljanna ya mukramuuna ñu ñu teral lañ. Fa maa li ladina kafaru, loogi yéeféer yi mu'tiina ñoom ñu ngi nekk di way gaawtu tàllal seeni loos, buqi seeni bët qibalaka ci sa wàll, anil yamini ci sa ndeyjoor, wa ani shimal ak ci sa càmmoñ, izzina ñu nekk mbooloo. Ayatma ndax dana yaakaar kullum reen képp bépp nit minum ci ñoom an yadxula muy dugg jannata naim aljanna yi xéewal. Yaakaar nga ne ku nekk ci ñoom yaakaar na ne day dugg aljanna? Kallaa, déedéet. Innaa ñun Yàlla xalaqnaaw bind nañ leen mimma yaalamoon ci li ñu xam. Loolu xam nga doy na wax ji jot balaaxa la. Yow nga xam ne maa ngi la bind ci li ma xam mooy toqintu man yu. Falaa uqsimu duma géñ bi rabbil mashariqi borom penku yi wal magharib ak sow yi. Innaa ñun Yàlla la qaadirun way am kattan lañ ci ala an nu baddala ñu soppi indi xayran lu gën minum ci ñoom. Wa ma nahnu déet ñun bi masbuqin ñu di ñu raw. Fa zarhum bàyyi leen yaxuudu ñu xuus wa yalaabu ñu fo xataa yulaaqu bañ daje yow moom seen bés ba lesi bi nga xam ne yuaduuna des na tëkkoo leen ko. Yow ma yaxrujoon bés ba ñuy génn min al ajdaasi jógee ci bàmmeel yi siraan ñu di way gaaw kaannahum daanaka ñoom yofidoon ñu ngay bëbbay gaawtu ila nusubin jëm ci ñoo xam ne dañ leen a sampaloon benn xëram pour jaamu ko. Ni ñuy gaawtu jëm ci xëram ba la ñuy gaawtu bu ñuy dekk. Xaashiatan aji buqeeku la absaarum seen gis ya taraqahum di yéeg leen di la toroxtaane. Dalikal yawm boobu bés lazi mooy bi nga xam ne kaanu nekkoon ne yuwaduuna defi dër leen ko ak di leen ko tëkkoo. Suratu Nuuhin makkiya. Bismillahi rahmaani rahim. Innaa ñun Yàlla arsalnaa yónni woon nañ Nuuhan ilaa qawmi jëm ci nitam ña, ñu naan ko ani eey andir waaral qawmaka saw nit min qabli an yaatim njëkk ba dikkaleen azabun mbugal alim mu daa ji metti. Qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama, inni man lakum ñeel leen nadirun aji waare laa mubinun ku daa ji bir jig waare, an ubudoo jaamu leen laa Yàlla, wattaqu ragal leen ko, waatiuni topp leen ma, yaxfir kon baal lakum ñeel leen Yàlla min dunubikum seeni bakkaar, wa yuaxirkum mu yiixe leen ilaa ajalin ba cib dig musamman bu ñu tëdd. Inna ajalallahi naka digab Yàlla iza jaa bu dikkee laa yuaxaru dee su ko yiixee, law kuntum bu ngeen nekkoon taalamuuna di xam. Qaala mu ne rabbi Yàlla inni man daawtu woonaa qawmi samaw nit laylan ci guddi wa naara nag ci bëccëg, falam yasidhum dolliwu leen duwaa yi sama woote illaa firaaran lu may dañ may daw. Wa inni man de kullama daawtu bépp mu leen wooyee li taxfira ngir nga baal lahum ñeel leen, jaaloo ñu def asaabihum seen cati baaraam ya fi aadaanim seen nopp ya, wastaxshaw ñu muur siyaabum seeni malaan, wa asaroo ñu nuur ca bakkaar, wa takbaroo ñu réy réylu istikbaaran ak réy réylu de. Su may nii topp nag man daawtum woo naa leen jihaaran ci lu feeñ, su may nii man it aalantu feeñal naa lahum ñee leen woote ba, wa asrartu nëbb naa ko it lahum israaran ak nëbb de. Fa qultu ma ne istaxfiru balu na rabbakum seen borom, innahu Yàlla kaana nekk na xafaaran bale akoon la. Su ngeen ko defee yursil mu yónni sama asamaan aleykum ci yéen midraaran muy wàcce ab taw dotti de, wa yumdidkum mu tëbbaleen bi amwaalin ci alal, wa baniina ki doom, wa yajal mu def lakum ñeleen janaatin ay tool, wa yajal mu def lakum ñeleen anhaaran ay yolnde, maa lakum loog yéen laa tarjoona du ngeen yaakaar waqaaran ak wegel de. Wa qad xalaqakum Yàlla bind na mu leen atwaaran ngeen nekk di ay étape bi étape, mu di ay jamonoy jamono. Alam taraw ndax xamu leen kayfa xalaqa naka la bindee laaw Yàlla saba samaawaati juróom-ñaari asamaan tibaaqan mu dig déele, wa jaala mu def alqamara weer fii ne ci ñoom nooran muy leer, wa jaala mu def ashamsa jant ba siraajan muy kandiye. Wallaahu Yàlla anbatakum moo leen saxal min laardi ci suuf nabaatan ak saxal, summa yuxrijukum topp mu, summa yuidukum mu delloo leen fiyaa ci suuf, wa yuxrijukum mu génnee leen ixraajan ak génnee. Wallaahu Yàlla jaala def na lakum ñeel leen alaarda suuf si bisaatan mu di aji tàlli li taskunu ngir ngeen dal, tasluku ngeen sóobu minhaa ci moom subulan ay yoon fijaajan ak i mbedd. Xaala wax na noo Rabbi Yàlla, innahum naka ñoom asaw nii mooy nañ ma, wa taboo topp nañ man lam man koo xam ne lam yasidu dolliwu ko maalu alalam wala doog doomam illaa xasaaran lu may perte de. Wa makaroo fexe nañ makara nam pexe kubbaaran bu daa ji mag. Wa qaalu ñu nga naan laa tadurunna bu leen bàyyi mukk aliyatukum seen Yàlla yi, wala tadurunna bu leen bàyyi wuddan wala waddan ci ñenn ña muy xëram bu naan wadd wala suwaa du caageen suwaa ak yaxuusa ak yaxuqa ak nasar. Ñii ay turi ay nit la woon ñu baax, juróomi kàngam lañu woon ñu àndoon ak Noox ñu baax lool. Ba ñu dee ñu daldi leen ette estati di leen jaamu. Mooy ñun rek, ñu nit bu ñu amee kenn ci ñun ku mag bu dee dañuy jël xabru ba def ko ab xiram, kuy ñaan moom ngay ñaan, ko ku jaaxle foofu nga jëm. Ñun noonu rek la ñu doon def ñoom itam. Waaye ñoom nag dañ ko mujjee yett estati teg ko ci bitti, léegi ku jaaxle ñëw fa di ko sujjootal ak di ca barkeelu ak di ko raay. Omar Ibnul Xattaab yooyu la bañoon, mooy garab ga ca Hudaybiya fa yonent ba toogoon di jaayanteeg saaba bayaatu Ridwaan. Gannaaw ga Omar dafa yónnee ñu dal di gor garab ga, gas ko ba gas ren ya sànni ko, ndax nit ñi ko ajaal Makka wala nga dem, ngay dem ba ca garab ga dagg ca, wala nga di ko barkeeloog di ko raay ak yooyu. Ñun loolu rek lañ bëgg, matériel lañ bëgg, matériel. Fokk bu la nit ñaanalee sax fekkee dafa ñaan ni rek bàyyi pour yow defu dara, fokk rek na tibb suuf si jox la wala mu raxas ko ci daa ji jox la ko. Moo tax it ku la ci gën a nekk jaayil moo la gën a bëgg a saafara suñu kukku, ndax danaan si moom piir la. Loolu moo tax sama mbokk séeréer bi ba ko waajee bindal saafara mu naan daaja, ne ko sëriñ gi mën ngaa noppalu, ndey mbind gaa ngi naan naa ko. Wax na dëgg. Matériel la ñu gëm te Yàlla du matériel, loolu moo ñu réeral. Loolu moo indi itam di jaamu xëram. Fokk am lu ñuy localiser na ma ngi nii, ñii ñu baax lañu woon, ba ñu dee ñu def leen ay xëram di leen jaamu, ba pare naan bu leen ko bàyyi. Noo wax ba sonn kenn wuyu ko. Wa qad adallu, xëram yi réeral nañ katiran lu bari. Wala tasidu dolli zalimina way tooñ yi ilaa dalaalin lu may ak réer mi maa ci li nga xam ne xatiyaatihim seen ñaawteef yi uriqoo labaleef na leen ko, foo udxiloo dugaleef leen naaran safara, fa lam yajidoo fekk ti ñu lawum ñeel leen min dooni laay lu dul Yàlla ansaaran ñu leen di terewalis mbugalam Yàlla de. Wa qaala wax na nooxun ne rabbi Yàlla laa tasar bul bàyyi alal ardi ci kaw suuf si minal kaafiriin ci yéefar yi dayyaaran kenn, innaka yow kay in tazarhum boo leen bàyyee ci suuf si yudd loolu ñu réeral ibaadaka sa jaam yi, wala yalidoo du ñu jur illaa faajaran lu mooy faajaran lu mooy ay kaccoor kafaaran yi di way weddi. Rabbi Yàlla axfir li Yàlla nga baal ma, wali walidaya ak sama ñaari way jur, wali man daxalaa képp ku dugg na bayti sama kër ak muminan muy aji gëm Yàlla, walil muminin way gëm ñu góor ñi, wal muminaati way gëm ñu jigéen ñi. Wala tazid Yàlla maa ngi lay ñaan bul dolli mukk daalimina ñi tooñ ñi illaa tabaaran lu ma yàggal ku dee. Suratul jinni moom itam makkiyatun, moom mu ngi ñëw di dëggal yonent bi di ko wax ne ko jinne yi gëm nañ la. Buur ne bismillahi rahmaani rahim, qul waxal yow Muhammad ne uxiya wax yof na ilay jëm ci man ne annahu luy mbir istama déglu na nafarun mbooloo minal jinni ci jinne yi, fa qaalu ñu ne innaa ñun samina dégg nañ quran alquran ajaban bu daa ji yéemu, yaa di mu ngi jubal ilaa rushd jëm cim jub, fa aman naa gëm nañ bii ci alquran jooju, wala nushrika nun dun bokkaale bi rabbina suñu borom ahadan kenn de. Waa noo luy mbir taala koy na jaddu rabbina màggug Yàlla ma taxada jàpput saahibatan jabar wala du caageen doom. Waa annahu luy mbir kaana nekkoon na yaqulu di wax safihuna suñ ñi dese ay xel suñu dof yi daanañu wax alallaahi ci Yàlla shatatan ak jéggi dayo de. Waa naa ñun dana naa jootoo nañ ne ana lan na taqula du wax lin su nit wal jinnoog jinne kasiban ay nar alalaahi waral Yàlla, yaakaaroon nañ Yàlla kenn ñi moo ko fenal de. Waa noo luy mbir kaana nekk na rijaalun ay góor mi ne leen si ci nit yauduna ñuy mustu bi rijaalin ci góor minal jinni ci ay jinne. Kuy dox sax ba guddi jot nga bëgg fanaanal ci xur, da nga naan maa ngi muslu ci borom xur wi. Su ko defee jinne ñu rëy lañ, jinne ji nga xam ne moo yëlif foofu yëpp dal di yebal ay nit ñu di la sàmm. Loolooy yauduna bi rijaali min al jinni fa zaadu mu dolli leen rahaqan ak bew de. Waa annahum ñoom dannu joortu nañ kama danantum nag ngeen joortoo ne an lan yabaasa du dekkal laaw Yàlla ahadan kenn Wala du yónni Yàlla aadan kenn de, yaakaar ne yonent du ñëwati de. Waa naa ñun lamas naa laal nañ ñun jinne sama asamaan di déglu wax yu fa wajadnaaha, ñu fekk asamaan sa muliyat feesaleef ko xarasan ñu koy wattu shadidan ñu dëgër bu shuuban ak i jum yuy lakkaate. Waa naa ñun jinne ku naa nekkoon nañ balaa boobu naqudu daanan toog mi naa ci weti asamaan maqaida toogukaay li sam'i ngir déglu malawu laa wante fa man yastami ku déglu na al aana léegi yejid mu fekk la wañeel ko sihaaban ab jum rasadan boo xam ne da koy fuglu di ko xaar de, bu ñëwee mu jam ko de. Waa naa ñun laa nadri xamuñu loolu lu waral loolu ba mënatuna dem asamaan. Asharun dañu yaakaar ne ndax aw ay la urid na meef na ko man fil ardi ci suuf am araada wala bëgg na Yàlla bim ci rabbum rashadan am njub de. Waa naa ñun jinne min naa nekk na ci ñun jinne saalixuuna ñu yiw, wa min naa nekk na ci ñun it doona zalika lu yées loolu ku naa nekk neen taraayiq di ay yoon xidadan yoo xam ne way wuute lañ de. Waa naa ñun jinne zanan naa jottoon nañ le an la nujiza du ñu raw laa Yàlla fi laa di ci suuf ndekk it wala nujisoo duñ ko mën a raw haraban ci daw de. Waa naa ñun de lama samina ba ñu déggee alhuda njub mi aman naa gëm nañ bii ci moom, fa man yumin ku gëm na bi rabbi ci boromam falaa yaxaafu du ragal baxsan ak wàññeeku wala rahaqan du caageen ak bew de wala bàkkaar de. Waa naa ñun mi naa nekk na ci ñun almuslimuuna ñu amatu jëm ci Yàlla, waaye wa min naa nekk na ci ñun alqaasituuna way jengee de. Fa man aslama ana kan ku jébbal na boppam Yàlla fa ulaayika ñooñu taxarraw ñoom ñoo nottale rashadan njumma de. Wa amal qaasituun ndaal way jeng ya fa kaanu nekk nañu ëllëg xataban di matt li jahannama ñeel safara, safaraa ngi leen di xaar de. Wala istaqaamu suñ juboon ala tariqati ci yoon wii ñu leen rëddal la asqaynaahum kon ñu xéewal leen ba nand leen maa ndox xadaqan moo xam ne aji bari la mu aji neex la mu de. Li naftinahum ngir ñu nattu leen fii ci moom. Wa man yu'rid ku dëddu na an dikri rabbihi wali tudd boromam yaslukoo dana ko sóoba asaban mbugal moo xam ne saadan mbugal mu tar la, maanaam mu metti la, mu kowe, mbugal mu kowe mooy mu metti de. Wa anal masajida naka jàkk yi lillaahi ñeel na Yàlla fala tad'u bu leen jaamu maa la ànd Yàlla ahadun kenn de. Waa noo luy mbir la maa qaama ba taxawee Abdullahi jaamu Yàlla bi yad'u di ko ñaan ak di ko woo kaado yonent ba muy taxawee di jàng alquran kaado jege na ñoom jinne yi yàkkoonoo di nekk li ba dën di way rankali ko Ali ci kawam de. Qul waxal ne innama ad'u naka danaa jaamu rabbi sama borom wala ushrik duma bokkaale bi ak moom ahadan kenn. Qul waxal ne inni man mi ñu yónni laa amliku moomu ma lakum ñee leen daran lor wala rashadan du caageen njub de. Qul waxal ne inni man lan yujirni du musal ma mina laay ci Yàlla ba ma jàppee aadun kenn wala na ajida fekkti ma min dooni lu Yàlla multahadan wéeru waay de illaa lu fi nekk balaaxa nag jottali rek min laay bàyyee ko ci Yàlla wa risalati yonentam. Wa man yaasi ku moy na laa Yàlla wa rasul ak yonentam fa inna lahu naka ñeel na ko naara jahannam safaraw jahannama xaalidin ñu di way beelu fiyaa fafale abadan cay hatta isaa raaw ba bañ gis nag maa yuu'adoon la def na tëkku leen ko ak di leen ko dal fa sa yaalamuuna xal sa nañoo xam man ana kan adafu moo gën a doy dinaa saran ci ñu koy dimbale wa aqallu kan moo gën a néew aadadan ci lim de. Xul waxal ne in adri den may xam aqaribu ndax aji jege la maa tuwaaduna la dee fi dal leen ko am yejal wala dee def la wañeel ko rabbi sama borom amadan ab diir de. Alimul xaybi Yàlla mooy xam li faddu falaa yusru du feeñal ala xaybihi ci xaybam nga adan kenn illaa man irtada lu muy kum gërëm min rasulin ci laala moom yonente la de. Fa innoo kooku yasluk da koy sóob min bayni yadi fa kanamam wa min xalfi ci gannaawam rasadan ña koy wattu rasadan ña koy fuglu ci ay malaaka di ko wattu li yaalama ndax mu xam ne an qad ablagu jottali nañu risalat rabbihim yonent ak seen borom waa te lim na la dayim fa ñoom bi ma waax saa takk na adadan cib lim kulla cheyin lépp lëf. Suratul muzammili makkiyatun bi tabiatil xaal. Kii yonent bi alayhi salaatu wasalaam saar wi ba muy wàcc daa fekk mu dem xaaru Xiraa ba Iqra wàcc, mu ñëw nag di nettali Xadijatu ne ko man daal fa ma nekkoon di fa wéet di jaamu Yàlla di xalaat ci moom. Am na jëma ju ma fekk joo xam ne bu mu ñëwee gudd na, rëy na, am na doole, am na kattan. Dafa ñëw njettama ne ma iqra, ba ma ko joxee léegi ma ngi mel ni dañ ko bind ci saa xol bi, duma ko fàtteeti. Loolu moo tax nag ma tiit di lox.
Mu di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj ba yàgg rek moom Xadija, yonent bi ne ko sàng ma, ma ngay ñëw, ñëwati na, ñëwati na, sàng ma. Mu tëdd, mu jël mbàjj ma ne ko ko kërëf, Jibril fekk ko ci biir mbàjj ma, ne ko yaa ayyuhal muzammil, ee yow kii dëkku ci mbàjj mi, xum jógal, tëdd ak sangu jeex na, layla guddi, ilaa qalilan, lu mooy lu tuuti, ndax yow wàcce naa ci yow loo xam ne kuñ ko wàccee ci moom dootul nelaw guddi, nisfahu, xanaa genn wala guddi gi ngay nelaw, aw unqus minhu, wala nga wàññi ci qalilan tuuti, aw zid alayhi, wala nga dolli ci, warattili, na ngay jàng alquran, alquran tartilan ak jàng, innaa ñun sanulqi danañu sànni alayka ci yow qawlan wax saqilan ju diis, muy alquran moom lañ nar a indi ci yow de. Inna nachiata leyli, naka looluy sosu ci guddi, yow moom ashaddu moo gën a tar wat an ci tàbbal. Inna nachiata leyli, naka looluy sosu ci guddi, maanaam guddi googu boo ca sosee ak jaamu Yàlla, boo ca sosee mbir, yow ashaddu moo gën a tar wat an ci ak laal ak dugal ak tàbbal, waa xomu moo gën a jubit xiilan ci wax. Maanaam jaamu Yàlla boo toogee ba guddi gi sosu ba guddi nga tàbbal ko ca, loola moom moo gën a am njëriñ. Maanaam guddi la jaamu Yàlla di gën a ëpp ab yool, ndax moom ashaddu wat an waa qawmu moo gën a jub xiilan ci wax, ndax dara du la rambal de. Inna laka ñeel na nag fi naari ci bëccëg safan ak fii tawilan guddaay ji gudd nga liggéey de. Waskur tuddal isma rabbika turu sa borom, wa tabattal na ngay dogu ci di jaamu Yàlla, ilayhi tabtiilan ak dogu. Tabtiil mooy nga dogu rek jëm ci Yàlla di ko jaamu, jaamu goo xam ne dootul am at, dootul am àpp nag, da ngay dogu rek jëm ci moom, bay lépp li nga xam ne mooy àddina li ci biiram de. Rabbil mashriqi mooy borom penkul maghrib ak sow, laa ilaaha déet benn buur illaa hu lu mooy moom, fattaxisu jàppaleen Yàlla wakkila mu di ko ñuy sukkandikoo de. Wasbir muñal ala ma yaquluuna, liñ lay wax nag ak di la ko ŋaññee, loolu da nga koy muñ. Waajurum na nga tongu nit ñi jëreen ab tongu jamilan bu rafet. Wa dar nii bàyyi ma nag wal mukaddibi nag ñiy weddi uli naamati borom xéewal yooyu, wa mahilhum na nga leen xaar qalilan tuuti, mooy maas ak Walid Ibnu Mughira gi, man maa leen jox alal ji, ñoom nag ñu commencé di weddi. Fekk na Walid Ibnu Mughirata dafa dem seeti yonent bi, yonent bi jàng alquran mu dégg, mu jóge fa, gaa yi ñoom Abu Jahl seet si ko, mu ne kee la ma ko fekk muy jàng du waxi nit, su doon woy xam naa woy ba xam naa woy jinne, du ji du woy, bu doon njabar jàng naa ak njabar du njabar, bu doon buxaaba dem naa ci buxaaba yi du loolu, kee la muy jàng du waxu nit. Abu Jahl ne ko laa ila yow li ñu waxoon ci yow dëgg la, yow nee nañ dara taxul nga dem ci Muhammad yàgg fa lu mooy nga fekk ñu toggal ko lu neex, lekkam nga moo la fa yóbbu rek. Wali dal di gis boppam nag, ndax moo ëpp alal ci Makka, ne man mii nga xam ne su aj ak Makka jotee damay jël sama gune yépp ñuy togg di wàjje di jëlam yi di jox ni ñuy lekk te duma fayee ko kenn. Man mi tabax ay néeg, bu aj ak Makka jotee ñépp dañ ciy dëkk, kenn du fay, may root ndox di leen jox, ku dem Muna, ku dem Arafat, damay tere bu kenn togg, ñëpp sama togg la ñuy lekk. Nga naan damaa dem ci Muhammad di fa di wut si di fa xaaraani la muy togg. Mu ne ah, inna qawmaka qaalu haza, sa mbokk yi Quraysh de moom la ñu wax. Mu ne xaraam le naa gisati ko wala demati fa. Abu Jahl ne ko loolu du nu doy, ñun kay li nuy doy nii nga waxee ne li muy wax dëgg la, nga waxaat ne péng nga ne li muy wax ak njabar la baaxut. Mu daldi ne ak njabar la baaxut. Dana ñëwaat ca kanam, innahu fakkara wa qadara suma qutila kayfa qadara. Fii it moom lay waxee bi Yàlla nag ne yonent bi wasar nii bàyyi ma wal mukaddibiin ak ñi weddi ñi, Uli ni'mati, ñuy borom xéewal it maa leen ko jox. Wa mahilhum, muñal leen, qalilan, tuuti. Inna la day naa nekk na fi ñun an kaalan, ay mbugal ak i tënk, wa jaximan, ak safara, wa taaman, am na ñam, daa gussatin, woo xam ne borom fot la, ku ko lekk day fot ci sam put, wa azaban, am nañ mbugal, aliman, mu daa ji metti de. Waaye yow ma tarjufu, bés ba dana rëng-rëngi al ardu, suuf si, wal jibaalu, doj yi, wa kaana, nekkal jibaalu, doj yi, kasiban, di aji toj, di aji yeey, mahilan, boo xam ne mu nekk di aji yeey de. Doj yi dal di mujj nag nekk mel ni loo xam ne dafa mokk, muy kasif mahilan, mu nekk loo xam ne dafa yeey di daanu ci suuf nag, nga xam ne Yàllaa koy mokkal. Innaa, ñun ya arsalnaa, yónni nañu, ilaykum, ci yéen, rasulan, yónni ci, shahidan, bu daa ji seede, aleykum, waral leen, kama arsalnaa, naka ñu yónnee woon, ilaa Firawna, jëm ci Firawna, rasulan, yónente de. Faasa moo yónne Firawna rasula, yónente bi. Fan la mujj? Faaxadnaaw, jàpp nañ ko mbugal, axzan, jàpp goo xam ne wa bileen gu tar la, muy mbugal. Fa kayfa tattaquuna, naka ngeen di ragalee Yàlla, in kafartum, bu ngeen ko weddee, bu ngeen di weddi, yow man, bés boo xam ne su ñëwee, yajaalu, day defal, wildaanu, gune, shiiban, ñuy juddu ba jaaw ndax tiit, samaawu, asamaan si, mun fattarun, nekkaa ji xotteeku bii ci moom. Kaana, nekk na, waadu dëlab Yàlla, mafoolan, di luñ def de. Inna haasihi, lii ma la wax, taskiratun, waar la, fa man shaaku, mu neex, ittaxasa, mu jàpp, ila rabbi, jëm ci boromam, sabilan, aw yoon jëm ci njub de. Ku mu neex it nag, mu wàññeeku de. Inna rabbaka, naka sa borom, Yàlla mu dana xam ne annaka, naka yonent bi, taqumu, da nga jóg di julli guddi, adna, lu gën a néew, min tulutay layli, ci ñaari sulusi guddi gi doo ko mën a taxaw, wa nisfahu, ak genn wàll ga, wa tulutahu, ak sulus ba, wa taifatun, kuré, mina lazina, ci ñi nga xam ne maa ka ànd nañu ak yow. Wallaahu, Yàlla, yuqaddiru, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy nattale, Yàlla ki nga xam ne moo xereñe, moo dogal layla, guddi gi, wa naar, ak bëccëg. Alima, xam na Yàlla ne an lan tuxsu, du ngeen ko mën a takk yëpp di ko julli de. Fa taaba, nangu na tuub, aleykum, ci yéen. Faqrawu, jàng leen, alquran, maa tayassara, lu yomb na, min alquran, ci jàng de. Kenn santu la ne fokk da nga ko war a mokkal, mokkal gi nekkul farata, waaye faqrawu maa tayassara min alquran, soo ko mokkalee nag ngëneel la, ndax boo koy jullee it waxuñ ne kenn farataalu ne da ngay koy jullee moom léppam di ko tari ci biir naafila gi, waaye faqrawu rek maa tayassara min alquran. Alima, xam na Yàlla, an sayakoon, dana nekk, minkum, ci yéen, marda, ñu wopp, duñ mën a taxaw di jàng alquran ji yëpp. Wa axaruna, am na ñeneen, yadribuuna, dañuy tukki, fil ardi, ci suuf, dañuy sonn, yabtaxuuna, ñuy sàkku, min fadlillahi, ngëneel Yàlla, mooy commerce la ñuy defi. Wa axaruna, am na ñeneen ñoo xam ne, yuqaatiluuna, dañuy xeex, fi sabilillahi, ndax dañuy jiyaar. Kon faqra'u, jàngaleen rek, maa tayassara, lu yomb na, minu, ci téere bi. Wa aqimu, taxawaleen ci salaatu, julli, waatoo, joxe leen, zakata, zaka, wa aqridu, na ngeen lebal laa Yàlla, qardan, bor, xasanan, bu daa ji rafet de. Wa maa tuqaddimoo, lépp lu ngeen jiital ci xeetu alal joxe ko ngir jëmmi Yàlla, xam leen ne li anfusikum, ñeel na seen bopp, min xayrin, ci yiw de, tajidoo, da ngeen ko fekk ëllëg, indalaay, fa Yàlla, woo moom xayran, mu gën, waa adamu, moo gën a màgg, ajran, ci yool. Wastaxfirullah, balu leen Yàlla, inna laa, nag Yàlla, gafurun, aji bale la mu, rahimun, Yàlla aji yërëm la mu de. Suratul Mudattiri, saaru kay dëkku ci mbàjj ma, moom itam Màkk la wàccee. Yaa bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuhal mudattiru, e yow aji dëkku, aji sangu ci mbàjj mi, xum, jógal. Saa tëdd jeex na de. Mu ne ba ma jógee nu may def? Mu ne fantir, demal waare ji, wa rabbaka, sa borom it, fa kabbir, nga màggal ko, wa siyaabaka, say malaan, fa tahir, nga laabal ko, wa rijza, sobe, faajur, na nga tong ko de. Ñu ne lépp li nga xam ne mooy mission Seydina Muhammad, baat yooyu tënk nañ ko. Bam ne ko xum mooy tayal jeex na, fanzir mooy na nga xam tey jàngale di waar nit ñi, wa rabbaka fa kabbir, loolu mooy tawxiid, Yàlla rek moo màgg, moom ngay màggal. Wa siyaabaka fa tahir, loolu mooy fiq, baabu taxaara ak baabul wudoo ak baabul istinja. Wa rijza fahjur, loolu mooy na ngeen moytandiku sobe, na ngeen def istinja, moytandiku sobe ak jaamu xërëm. Kon nag lépp li nga xam ne moom la yónni woon yonent bi tënk na ko foofu. Mu ne wala tamnun, bul ñaxel, tastaksir, ngay bari, ngay sàkkoo baril de, maanaam bul jox kenn sa alal di ko ñaax naan ko donte ko nag man nangam nangam. Wasbir, muñal, wali rabbika, sa borom it, fasbir, muñal ndax nga mën koo topp. Fa iza nuqira, ndem waleef na, Fi naaquur yi ca ngëliir ba, mooy béjjén ba, dal di ne: eey yéen bakkan yi doon dund, dee leen. Ñëpp dal di dee ci saasi de. Fa zalika loolu yow may seen keroog yow mun bés la asirun bu jafe de alal kafirin ci yéefar yi, xayru yasirin, keroog bés la boo xam ne yombul de. Zarni, bàyyi ma nag yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, bàyyi maag Walid ak li ma ko defal yépp. Ñu daal di ne weddil, mu ne may leen ma tuuti ma xalaat. Mu xalaat rek dal di ne ak njabar la. Zarni, bàyyi leen ma, wa man xalaqtu, ak ki ma bind man Yàlla, waxidan, man kenn, kenn fekkewu ko. Wa jaaltu, ma def la woo ñeel ko maalan alal mamduudan ju bari ju ñu tàllal, wa bani na ki doom shuhudan ñu di way seede loolu, wa ma hattu, ma tàllal la woo ñeel ko tamhiidan ak tàllal. Su ma yatma, muy yaakaar anasi dama koy doleeti. Kallaa, déedéet, inna woow naka moom kaana nekk na anidan di aji weddi, di aji dëngee li ayatina suñuy kawteef. Sa uriqoo, danaa ko togg suudan, mbugal mu metti, mu mel ni yéeg as kuñ doon yéeg loo asamaan yore yar di la caw naan boo yéegut ñu caw la. Xam nga soo yaramay dagg waaye doo yéeg. Kon nag sa uriqoo, danaa ko togg suudan, mbugal mu tar, mu mel ni yéeg asamaan. Innahu naka Walid fakkara, dem na ma ngay xalaat, wa qaddara, mu dal di commencé dal di waajal li muy wax. Fa qutila, alageef ko, kayfa qaddara, naka mu waajalee, naka mu nattalee mbir ma. Suma qutila, alageef na ko, kayfa qaddara, naka la waajalee tontu loolu de. Suma nasara, mu xool nit ñi, suma abbasa, mu ñëkkal xar kanamam, wa basara, mu dal di ko ñëkkal, suma adbara, mu joxe gannaaw, jox gannaaw diine, wastakbara, mu rëy rëylu ndax diñ ne ko dafay xaaraan. Fa qaala, mu ne in haza, déet lii, illa sihrun, lu may njabar la, yoosaru, goo xam ne def na ko ëffal de. In haza, déet lii, illa qawlu bashari, lu may waxi bindeef, te moo waxoon ne lii du waxi mbindeef. Sa wasli, danaa ko jaaral saqara, safara wu tudd saqara. Wa ma adraka, lan moo la xamal ma saqara, lan moo di saqar? Safara la soo xam ne laa tubqi, du desal dara, wala tazaru, du bàyyi, la waaxatun, ñori waa koon la, lil bashari, ci deru dend, alayha, nekk na fa moom di ko wattu, 19, 19 ci malaaka. Wa ma jaal naa, defuñu asaaba naari, ñiy wattu safara, ila malaikatan, ay malaaka la, ndax kenn mënu koo corrompre, kenn mënu koo nax, kenn mënu waxit ba mu yërëm la, ndax amuñu xol ak deret ak leen am. Wa ma jaal naa, defuñu iddatuhum, li ma malaaka, illa fitnatan, la muy fitna ak nattu, li la ñeel ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ de, li yastayqina, ngir wóolu, la ñi nga xam ne oto joxef na leen alkitaaba, téere ba, wa yazdaadu, tey dolleeku, la ñi nga xam ne amonoo, gëm nañu, imaanan, gëm Yàlla, wala yartaabatu, duñu sikk, la ñi nga xam ne oto joxef na leen alkitaabu, téere, wal muminuun, ak ñi gëm Yàlla, wala yaquula, ak di wax it la ñi nga xam ne fi qulubihim, nekk nañ ci seen xol ya, maradun, feebar, wal kaafiruun, ak yéefar yi, ñuy wax ne maza araada, lan la nam laaw Yàlla, bi haza, ci lii, masalan, ci misaal. Kadalika, naka nii, yudillu laaw, lay réeral Yàlla, man yashaaw, ku ko neex, wa yahdi, mu jubal, man yashaaw, ku ko neex. Wa maa yaalamu, xamut, junuuda rabbika, li lépp sa borom, illaa huwa, lu may moom. Wa maa hiya, déet lii, illaa dikra, ak waar la, lil bashari, ñeel bindeef yi. Nadiran kalla ak jajj, wal qamari, géñ naa ci weer wi, wal layli, géñ naa ci guddi, iza adbara, bu joxee gannaaw di jeex, wa subhi, géñ naa ci suba, iza asfara, bu leeralee. Innaha, naka lii la ihdal kubari, kenn ci yaar yoo màgg yi la. Nadiran, muy mu koy xuppee, lil bashari, ñeel bindeef yi. Liman shaa, ku mu neex, minkum, ci yéen, an yataqaddama, mu jiitu jëm ci yiw wa, aw yataaxar, wala mu dellu gannaaw. Li ma xam daal mooy kullu nafsin, bépp bakkan, rahinatun, ku ñu tayle la, bi ma kasabat, li mu fàggu ci àddina de, illa ashabal yamin. Kon foofu ñàkk mucc moo fay nekk, illa ashabal yamin, lu muy boromi ndeyjoor. Ñooñu day ñoom fi jannatin, ñu nga ci aljanna ya, yatasaaluun, ñu ngay laajante, anil mujrimin, ana def kati bàkkaar yi. Ñu naa waaw yéen ñu bon ñi, maa salakakum, lan moo leen sóob, fi saqara, safara wi naan saqara? Qaalu, ñu ne ko ñun dey li ñu indi safara mooy lam nakku, nekkuñu woon, minal musallina, ci way julli yi. Ki ñu doon jàngal nee na ñii dem safara, li leen fa yóbbu, bàkkaar bi ci gën a rëy mooy daaw ñu julli. Mu ne loolu bayaan bi lim lay jox moo di ne ku julliwul rek dem safara. Mu ne loolu mooy natija bi, ndax biñ leen laajee ne maa salakakum fi saqara, xaalu, ñu ngi naan lam naku, nekkunu woon rek, minal musallin, ñàkk nekk ci ñiy julli day tax a dem safara. Walam naku, nekkuñu woon nag, nutimu, daan leel, miskina, miskin, mooy amuñu woon yërmande. Wa kunnaa, nekkoon nañ, naxuudu, di xuus ci caaxaan yi, maal xaayidina, ànd ak ñi ciy xuus de.
Wa kunna nekkoon nañ nu kaddibu di weddi bi yow mi diini bés pay ba, xataa atana ba dikkal ñu al yaqiinu lu wóor te moo di deede. Bu kerogee fa maa tanfaahum du jëriñ leen shafaatu shafiina ramu way ramu ye de. Fa maa lahum de di ñeel leen, fa maa lahum loog ñoom mu'ridina ñu ngi joxe gannaaw ko dëddu ani tadkirati walis waar ga. Kaanahum daanaka ñoom boo leen di waar ci alquran dañ koy jox gannaaw di daw. Xumurun ñu ngi mel ni ay mbaam, mustanfaratun yu ñu tiital di leen dawloo, farat yooyu daw nañ min xaswaratin seen gaynde. Bal lu fi nekk yuridu dina bëgg kulli minin bépp nit minum ci ñoom an yootaa joxe ko suufan ay téere munasharatan yu ñu tasaare. Kallaa géej, bal lu fi nekk laa yaxaafuuna daaw ñu ragal alaxirata alaxira. Kallaa dëgg, innahu naka lii la tazkiratu nag waar la, fa man shaaku mu neex dakarahu mu jël ko dal di ci waaru. Wa maa yazkuruna du ngeen waaru nag ilaa an yasha Allah lu may ba te neexee Yàlla. Woo Yàlla alu taqwa, Yàlla moo yelloo ragal Yàlla ragal gi, waalul maxfirati Yàlla moo yelloo itam méngale njéggal yépp moo ko yelloo, moo ko yore de. Suratul qiyamati saaru bés penc Makka la wàccee.